Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gars yi, tey dañuy dalal suñu ustaas, Ustaas Idrissa Seck, moom mi ci conférence yu neex yi. Xam naa ne nag daf doon def waxtaanu koor ci yoor yooru koor, mais nañ dem diglu ji suñu ustaas boobu nga xam ne mooy Ustaas Idrissa Seck ci waxtaanu koor ci yoor yooru koor.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Malheureusement, je ne comprenais pas. Pourquoi tu refuses? Mais elle me dit, mais nobuma la. Je dis, mais comment ça? C'est pas possible. Et je vais voir ma mère et je lui dis, cette fille-là, je l'ai draguée, elle a refusé. Sama yaay ne ma kon de yaruñu ko, ndax yow koo doxaan bu bañee rek yaruñu ko, yar baa des. Et je retourne la voir, je lui dis, voilà ce que ma mère a dit. Mu ne ma moom, et alors? Mais elle a fini par accepter. Donc ma mère avait raison. Et ça, ça s'adresse à toutes les filles. Ku ma doxaan nga bañ, seetaatal sa yar. Mais non, non, non. J'avais dit ça à Porokhane. J'avais dit que le jour où je serai assez courageux pour avoir une ñaareel, ce serait une Mame Diarra. Puisque, et vous savez pourquoi elle a pu faire ça? Puisqu'elle connaissait le verset où Dieu dit خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Elle a compris quelle était sa mission sur terre. Ndee ne tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin. Mu ne te loola am na te jàngaguma. Xat fakka kabla xat bassa fadla fa dur walla wa nafu jaay. Moo doon mu xaddamu Sëriñ Babacar fii. Léegi ñoom ñaar ñu xuloo, sama yaay ne moom Serigne Cheikh lay tudde, sama papa ne Idrissa. Ñu ànd seeti sama turandoo Idrissa Gaye. Idrissa Gaye ne leen: yow Assane, Faatu mii moo am dëgg. Léegi xam nga nu ñuy def? Mu ne ko ah. Mu ne ko man ak liir bi yépp nañu boole tudde Serigne Cheikh, mën na la ko defal. Yow nag yaay tànn. Ma ni ko baxda auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, tànn naa rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina azaban nar. Wa awxa ila abdihi ma awxa. Wa awxa ila abdihi ma awxa mooy et il révéla à son serviteur. Dañ ko ba ñu ne taweet seen nopp yi di déglu, mu ne la ma ko wax. Mentionne wazkur fil kitaabi Idris innahu kaana siddiqan nabiyan wa rafaxnaahu makanan aliya. Nous nourrir contre la faim et nous rassurer contre la crainte. Ma ne ko mooy sa lettre de mission, mooy lettre mission bépp chef de famille. Ñaar, La Yàlla lonk ci sa ndodd. Ñi nga yilif, yaa leen war a dundal ba duñu xiif, yaa leen war a aar ba duñu jàq. Ma ne ko te fii ñu toog di reer, reeru buur bu neex bii, am na ñu reerul, am na ñu dul ndékki suba, am na ñu dul añ. Am déet? Nutfatan ida, ah, jeex na. Booboo gën a ñagas na ko firi. Am firi ko.
Firil rek.
Voilà, firil. Nutfatan ida tumna. Kooku bu ma ko firee léegi ñu bari, benn waaye mus na ma ni yow nag dégg naa la ngay xat aflaha. Loolu la tàmbalee. Alladina hum fi salatihim xaashiun, walladina hum an illaghwi mughridun, walladina hum li zakati faailun, walladina hum li furujihim xaafidun, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumin, walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'un.
Maanaam Idrissa Seck moom, xam naa dinañ ne lakkal naa ko quoi, mais Idrissa Seck, conférence de presse am bi, Sénégal yépp toog di la xaar. Idrissa, nga ñëw toog di ñu nettali ay histoire yoo xam ne 2007 la woon. 2007, yow ak sa problème ak président Ablaye Wade 2007. Ñu nekk ci 2023, nga ñuy nettali benn problème boo xam mu ngi mel ne li ngay wax actualité, naan Ablaye Wade munul ci man dërëm. Mais li ngay wax nii, ñun suñu yoon nekk si loolu, passé na depuis 2007. Wala moom Idrissa Seck dafa yaakaar ne ñun ñu ngi 2007 ba léegi. Yéen li mu wax yëpp dégg ngeen ko. Li ci gën a doy waar nag, seen projet bii nga xam ne moom la ñu demoon àtte ko le 30, li taxoon ñu àtte ko mooy bëggoon fexe ba 4 avril bi mën a jàll si jàmm te kenn du marche quoi. Ndaxte moom làmmiñ bi daara tax. Juum na ba wax ko, juum na ba ne waaw, 4 avril bi am na ci jàmm te manifestation bi waroon a am le 3 mujjul am. Loolu yëpp nag grâce à Idrissa Seck. Maanaam yow da nga bëgg a wax yow yaa jaar ci suuf, yaa wax, yaa lijjanti, yaa def, yaa dindi. Yéen seen bopp ngeen di nax. Seen politique 2007 bi passé nañ ko, nekkatuñ ci moment 2007 ba nga ñëw di ñu expliquer ay problème yoo xam ne suñu yoon nekk si. Idrissa Seck, def nga sa conférence. Li ma gën a métti nag te duma la ko baal mooy temps bi ma jël di seetaan sa conférence bi ba mu jeex. Temps boobu moom baalu ma la ko te mayu ma la ko, di ma delloo sama temps parce que temps dafa cher. Idrissa Seck, déglu naa la A ba Z, waxoo fa dara. Yow bu ñu waxee rek nga téye ko ci sa xat faak ak kabla yi. Loolu naxe woon ngañ ci 2019, du jàll 2023. Sa aay yi ngay tare jàllul. Def nga ko 2022, 2019, fexe ba nax ñu, ñu votel la. 2023 bii bay bu nga téye sa aaya yi nga ñuy jéem a dóoree, nga mën ne conférencier yooyu noonu, ay genre koy kii ñoom Oustaz Modou Fall yooyu. Yow oustaz nga wala politicien nga wala yow lan nga quoi? Bu ñu waxee rek ñaari baat ñett yu nekk muy dugal aaya. Sa aaya yi nga ñuy jéem a gondee, loolu gondeetuñu. Dang ñoo naxoon 2019, du jàllaat. Ah, xawma discours nga doon def, xawma loo doon def. Wax ji moom naqari naa comprendre torop torop. Yéen ñi seetaan conférence bi, wax leen ma Idrissa Seck lan la fa wax, loo leen mën a jàpp. Ban wax la wax rek ngeen xam ne lii jàpp na ko. Bañ na ko ba question bi ñu ko laaj pour dafay poser wu candidature sax, ni mu ciy tontoo sax dadu leer. Loo bëgg a dégg? Waaw, léegi waaw, noonu la saar boobu lay waxee. Ñu laaj ko ci troisième mandat wu Macky Sall bi, mu naan xaw ma Ablaye Diop, xaw ma wax, xaw ma Matar, xaw ma Matar Fall, xaw ma Ousmane Seck. Yow bu fekkee dañ laa laaj ci troisième mandat, yow waxal li ci sa xalaat, mais nga naan man de benn juriste boo xam ne ku ma naw xam-xamam la nee na ma loolu mënul nekk. Waaye yow lañ laaj lépp. Idrissa Seck, yaa wax ba pare waxoo dara lu leer, waxoo fi dara dara dara, dangaa ŋaang ngebaat. Yow sa li nga wax fii ba boo ko audio woon sax, ñun mënuñoo dégg audio bi xam lan nga bëgg wax, parce que da nga doon traîner rek, da nga doon traîner rek. Mbeddoo mbedd nga jàdd fa, yoon boo gis mu leer nga jaar, bu lëndëmee nga aw Man nag président Ousmane Sonko mosuma koo mere, mais mere naa ko tey, ndaxte waru woon a accepter di toog ak yow. Yow toog ak yow dafa am lu muy yàq ci image Sonko, donte ne mënoo yàq Sonko sax, mais baaxul quoi. Yow dealer nga, yow fu ñu la fekk ci ay deal ngay dox. Tey jii buñ ko déggee ñu naan jaar nga fa, yenn nga fa, toog nga fa ba fajar ak yooyu, président Ousmane Sonko moo ñu ci war a dimbali quoi. Nañu seggal ñi muy toogal, di segg ñi muy waxal. Idrissa Seck amul lenn lum la mën a apporter, ay tappale rek la nekk. Li muy dugg ak a génn ak yi muy wax ni yëpp day lijjanti rek. Moom yaakaar na ne nguur gi mën na koo amee ci ay lijjanti. Président boo ko bëggee doon, da ngay won nit ñi lu leer, ñu doyloo la, voter la, mais yow lijjanti rek. Président Ousmane Sonko, dimbali ñu kii, bu ko amati leen looy seq ak moom, parce que moom image am ak sa image méngoowul. Yéen ñaar bu ñu leen tegee dafa mal ni asamaan ak suuf. Dimbali ñu si kii quoi, bul toogateeg moom. Leneen li topp mooy gars yi ngeen dem bindu ji quoi. Am na ci loo xam ne nag instant bi du ma ci waxagum, parce que ñun dafa am stratégie bu ñuy doxee, mooy seen faux projet bi ñu jëmaat. Xam nga gisagoo leen moom ma wax si, pareeguma pour wax si nag. Affaire yi laajatul ay wax léegi, dem leen ngeen bindu ji.
Ndaw ñi, bu affaire bi dem ba yóbbu leen ba ngeen fàtte dem bindu ji ci liste électorale yi. Na ñëpp dem bindu ci liste électorale yi, na ñëpp dem bindu ci liste électorale yi, parce que loolu moo leen di jox ngànnaay gi ngeen di xeexee bésu élection ba ñu mun fa jëlee Macky Sall wala candidat am bi fiy toog, ndax moom amul droit nekk candidat. Ñu duma ko dès le premier tour, ñu abal ñu may réew mi jàmm ak afiya, ñu defar réew mi.